Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu bari ñu ngi laaj naka la ñuy def mooy ci julli iid bi nga xamante ni mooy julli korité bi ak situation bi du mu demee nii. Ñi ma nga xamante ni jumaa yi tey dañ ko tëj, mënuñu julli, ñoo nan la ñu war a def? Donc mën nañ ko jullee ci kër yi, loolu sunna la bu yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Nuñ koy defee? Donc bésu iid na nga góorgóorlu, bul fàtte déjà mooy sa takbiraat yi: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Version yi bari na, bi benn version la boo xam ne yonent bi sansam jàngale na ko, Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu arda génnee ko, wala boog version boo xamante ne Abdullah ibn Mas'ud génnee na ko ba léegi radiallahu anhu wa arda, ak Ammar ibn Yasir radiallahu anhum ajmain. Allahu akbaru kabira, allahu akbaru kabira, allahu akbar wa ajal, allahu akbar, walillahi alhamd. Wala bépp version boo xam ne sax na ci sunna, mooy donc kabbar def takbiraat yi comme nu ko salafu saalih doon defee. Donc julli it bi dañ koy résumé incha allah taala, ñaari rakkan la, ñaari rakkan la yoo xamante ne da nga koy def, waaye jàng bi ci kaw la, mooy jahran. Moo xam yow kese yaay julli wala yow la ak sa soxna, boobaa moom ci ginnaaw lay nekk, wala boog yow ak sa njaboot. Bu fekkente ne benn doom nga am bu góor, boobaa moom day nekk sa côté droite. Bu fekkente ne ñaari doom yu góor nga am minimum, ñoom boobaa mën nañ nekk sa ginnaaw. Bu dee doom yu jigéen nga am, ñoom mën nañ nekk ak seen yaay ci ginnaaw. Léegi julli boobu ñaari rakkaa la, jahran lañ koy jàng ci kaw. Mu ngi tàmmali gi nga xam ne mooy shuruq, bu jant bi génnee. Bu jant bi génnee donc ci lay tàmmali. Bu jant bi génnee ba nga yokk ci lu ma 30 minutes à peu près, comme ça c'est clair, mooy que ni leer na nañ. Jant bi nga yokk ci à peu près 30 minutes, une demi-heure. Mën na foofu lay tàmbalee dem nag ba zawal. Donc mën na dem ba ay 11 heures, passé 11 heures, mën nga dem sax ba un peu avant midi. Donc ça, donc instant yooyu mën nañ ci julli li nga xamante ni moom mooy it. Fii lay tàmbalee ba fële ne mooy ba zawal. Mooy loolu ma mooy comme ñun ñi nekk li nga xamante ni moom mooy fii nii France. Wallahu subhanahu wa taala, yàlla na Yàlla yombalal ñu. Donc ñaari rakka la, rakka te julli bi amul nodd, amul liqaam, amul nodd, amul liqaam. Julli bi soo commencé donc mën nga ci da ngay jàng fatiha teg ci saar. Rakka bu njëkk bi, fàttalikul bien, rakka bu njëkk bi sept allahu akbar ngay wax, c'est-à-dire donc six allahu akbar plus allahu akbar bu njëkk bi mooy takbiratul ihram. Boo ne allahu akbar commencé julli boobu muy benn, après nga yokk ci yeneen six, donc boo ko boolee mu nekk sept. Waaye tam bul ko yàqamti, allahu akbar, allahu akbar, teeyal allahu akbar, après allahu akbar nga wax luñ ci war a wax, nga xool sa kanam booy julli, di bañ di gestu gauche ak droite. Loolu mooy premier rakka bi. Deuxième rakka bi six takbiraat la, c'est-à-dire bu dee da ngaa sujjóot ba jóg, soo jógee da nga naan allahu akbar, nga yokk ci yeneen cinq allahu akbar. Donc boo boolee yooyu mu nekk six. Léegi looy jàng mooy fatiha ak comme ni ko sam doon jàngalee ak suratul qamar. Rakka bu njëkk bi mooy suratul qamar, bu fekkente ne mën nga ko. Bu dee mënuloo ko, ah nga daal di jàng boobaa loo mën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc loolu la jàngale, moom mooy suratul qamar: iqtaraba linnaasi xisaabuhum, iqtarabati saa wan shaqa al qamar, iqtarabati saa wan shaqa al qamar. Rakka bu njëkk. Rakka ñaareel bi nga daal ci jàng qaaf wal quran al majid, wala boog nga daal jàng rakka bu njëkk bi fatiha, nga daal di ciy teg sabbih isma rabbikal a'la. Rakka bu ci topp fatiha, nga daal di ciy teg hal ataak hadithul ghashiya. Boo ko mënee, boo ko mënul, jàngal fatiha loo mën nga daal di koy jàng. Naam, faqra'u ma tayassara min alquran, nga jàng loo mën ci alquran. Naam, donc rakka bu njëkk bi boo nee allahu akbar, après yokkaat ci yeneen six allahu akbar muy sept. Après nga daal di jàng fatiha mu ngoog ci kaw, teg ci saar comme ni ma ko waxee léegi. Après nga daal di rukon, après siggi def comme sa julli, dem sujoot sa ñaari sujoot yi, nga dellu si ne allahu akbar. Boo nee allahu akbar donc boobu muy benn, nga yokk ci yeneen cinq allahu akbar tamit, allahu akbar, allahu akbar, donc muy six. Waaw, muy six, c'est-à-dire donc bu dee dañ cee boole ba nga jógee boole ci allahu akbar boobu muy six, bu dee boole wuloo ko ci mu ne di nekk cinq. Léegi nga daal di ciy jàng tamit fatiha comme niñ ko waxee ak saar bi ci tegu incha allah taala. Donc nii boo paree après nga daal di sëlmal, amul xutba comme niñ koy defee ci jumaa yi. Donc ci gàttal nii la ñuy jullee li nga xamante ne moom mooy salaatul iid.
Boo paree nag mooy nga daal di féliciter sa famille, sa macha Allah, bu dee sa njaboot, say doom nga daal leen di fóon, sa njaboot nga daal di kontaan ci ñoom, cadeau yi ngeen génnee ko, ñu partagé ko, sentir ni tey fête la, seen doom yi, suñu doom yi sentir ni tey, suñu njaboot sentir ni donc fête bi macha Allah suñu fête la ñun jullit, ñu sant ci borom bi subhanahu wa taala. Kon mu ngoog, jullit nag ma ne ko ci am na ñaari feet, mooy feet yi ñuy feete fii nii te mu dagan ñu, waaye feet bu ci gën a rëy nag mooy bu ñu duggee aljanna. Yàlla nañu Yàlla dugal aljanna ñun ñëpp, Yàlla nañu Yàlla jégal suñu jëm teg suñu bàkkaar, Yàlla na Yàlla sàmm ñu. Di leen wax naan di leen ñaanal saa su ne, bu leen ñu fàtte si ñaan. Yàlla na Yàlla may ñu ñu daal di génn ci koor geeg jàmm, Yàlla nangul ñu liñ ci jot a jaamu, Yàlla sàmm ñu subhanahu wa taala, ñu daal di feete suñu feet beeg jàmm incha Allah taala, ci macha Allah dans la joie, dans le plaisir, macha Allah, ñu dans le partage avec la famille. Yàlla na Yàlla sàmm leen. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.